Yéen ñi baaxoo di topp suñu site bii di Touba Lépp Loo Soxla, woy leen di abonné ak di cliquer ci suñuy cloche ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo yi fi bàyyeekoo. Touba Lépp Loo Soxla ñëw na indil leen ay ngañaay, yéen suñuy abonné.
Comme yéen a tudde seen bopp Touba Lépp Loo Soxla ci aajo yi doomu aadama yi, te loolu lu am solo la. Yonent bi sallallahu daa wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki leen gën a mën a jariñ. Ci jaamu Yàlla ngeen nekk.
Mais am penc la moo xamante ni dañ fay daje, boo fa daje nag lépp loo soxla. Mais facilitateur la moo xam ne dafay jokkale.
Touba Lépp Loo Soxla, Yàlla dogal na ne daanaka bi ubbee ba léegi maa ngi koy suivre, parce que fekk nañ ma xel comme benn mbàcc la fa xewoon, ñu ngi ko ci doon seetaan.
Site bi moom, wax dëgg Yàlla, man maa ngi ci gis sama bopp. Sama gars yi fii moom fi nekkal yu bëri, dama leen di partagé, ñu koy seetaan, di ñu suivre. Wax dëgg Yàlla am na solo.
Touba Lépp Loo Soxla moom mooy site bi nga xam ne murid yëpp dañ ciy gis sa bopp, ndax murid yi bëgguñ ko dul Serigne Touba te doxuñ ci dul Serigne Touba, te sax jamono ak waxtu bu mën a doon rek, lépp loo xam ne soxla nañ ko ci Serigne bi, moo xam lu jëm ci xasaayid yi, moo jëm ci liggéeyu Serigne bi, lu mën a doon fa lañ koy mën a amee.
Asalaamaaleykum mbokk yi nga xamante ne yéen a saxoo seen site bii di Touba Lépp Loo Soxla. Tey Touba Lépp Loo Soxla mu ngi leen ñëwaloon fii nga xamante ne mooy diwaanu Touba Daaru Xuddoos. Ku ne xamante ne bis bii moo nekkoon bisu xasida yi fee sa Jaalibatu, waaye ku ne xam ne ne murid ci ndigal rek lay tënku, ba tax na Serigne Mountakha Bachir moo jox ki nga xamante ne mooy ndigal Serigne Amsatou Mbacké, mu wax mbokk taalibe ne ku ci nekk màggal gi na nga ko defee fa nga xamante ne mooy sa diwaan. Ba tax na tey ñu seet si mbokk taalibe yi nga xamante ne mooy daara bi nga xamante ne mooy Tasawudu Sixaar, mooy soppay Serigne Amsatou Mbacké, nekk fii nga xamante ne mooy Touba Daaru Xuddoos. Tey fii la ñuy fas yéene célébrer li nga xamante ne mooy màggal journée xasida yi. Ku ci ku ne xam ne ne wax dëgg neex Yàlla, daayira la bi nga xamante ne fonk nañ lool li nga xamante ne mooy xasida Serigne Touba yi. Ba tax na tey bi Serigne bi joxee ndigal bi, automatiquement dañ ne tat dañ koy feete fi nga xamante dañ koy célébrer fi nga xamante ne mooy seen diwaan, di ci soññu mbokku taalibe yëpp, waaye tamit di ci woo mbokku taalibe yëpp. Tey nag seen site bii di Touba Lépp Loo Soxla moo ñëw di fas yéene ànd ak ñoom programme bi nga xamante ne mooy journée xasida yi. Xanaa di leen wax ne ngeen bàyyi ñu xel si kanam tuuti, incha Allah dinañ woy le programme. Tey ñu ngi nii toog ak sëñ Xaadim Ñaan mi nga xamante ne moo yor kàddu kuréel gi nga xamante ne mooy daara Tasawudu Sixaar. Tey ñu bëggoon koo laaj sëñ Xaadim bi nga xamante ne sëriñ bi joxe na ndigal ne ku nekk na nga defee màggal gi sa biir kër, ba bëggoon laa laaj organisation bi nan ngeen ko taxawalee.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen mbokki ma bokkal Tasawudu Sixaar, yéen ñëpp kenn ku ci nekk ñoo ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, di leen baalu xàq bu baax te di leen baal, di ñaan Yàlla suñu borom boole ñu jégal, tey ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalifatul am li taarixatil muridiyya, suñu borom bàyyi ko fi ba lépp loo xamante ne nam na ko liggéeyal maamam ji mu liggéey ko te mu ànd ko ak ñun. Di ñaanal Serigne Amsatou Mbacké bi nga xamante ne si ne sunu buntu ci liggéeyal sëriñ bi ci xasida yi ci moom la ko Yàlla sunu borom jaarale, di ko ñaanal sunu borom gën koo dolli kàttan, gën koo dolli ak wér, gën koo dolli ak tal, ba lépp loo xamante ne namm na ko ci mu defee ko ni mu ko bëggee te mu ànd ko ak ñun. Tey nag yéen a ngi fii ci siège socialu daara Tasawudu Sixaar di soppee Serigne Amsatou Mbacké fii ci Touba Darou Khoudoss Sumbuga. Ginnaaw bi ni nga xamante ne si ne moom lañ jotee ndigal ci la ko jiitu sax lan la ñuy wax, ñu ci daan ànd ak sunu wayjur wu ne wax Serigne Modou Fall Hisbu, daan ci ànd ak moom, mu ci daan taxaw taxawaay bu am solo ci bis bi, daan ci def lu mel ne ay berne añ, bu paree ñu teg ko ci ay oto yóbbu ko jëbal ko sëriñ bi mu ñaanal ñu dellusiwaat si kër yi. Ci ginnaaw loolu ci la ndaw yi nekk si biir koñ bi xalaat ne lii kat kii koy def wét na ci, te lu baax moom du doy, te ku sañoon ku ne di ko def. Ñu xalaat ne war na noo mën a taxawal fi lu mel nii. Bi ñu taxawalee daaira bi, xam naa loolu moom Serigne Abdoul Ahad Fall laay bàyyi mu wax ci turu daayira bi, su ko defee ñu wax ci turu kuréel bi rek. Kuréel bi doon ay ndaw yoo xamante ne si ne ndaw yu pësteefu yoo xamante ne yu bëgg li ñuy def lan, te it boolewuñ ko ak dara, ndaxte jafe na ci ndaw loo xamante si ne day toll fi ñu toll, deretam di tàng, sa lépp jëm ci bëggug sëriñ bi. Ñoom nag nii lañ ko daan defee at mu jot. Ginnaaw bu bis bi ñëwee, sunu defee jàng alxuraan bi ci sëriñ Cheikh Fall jiite ko, bu jàllee ñu def kuréel bi def prestation, Ci njiital Serigne Maniaw Samb bi nga xam ne maam ko moo jiite conservatoire bi. Gis nga leen noonu, ñoom ñooy jàng. Xanaa di leen ñaanal sunu boroom gën leen a dolli sàmm, gën leen a dolli taxaw, gën leen dolli aar, ba lépp loo xamante ne bëgg nañ ko ñu defee ko ñoom tamit nañ ko bëggee te ànd ko ak ñun. Waaye tamit di sant bépp waajur boo xamante ne si ne nekk nga ci biir koñ bi, ndaxte kuréel bi su fekkee ne si ne moo ngi dajee fii di def ay répétition ba ay 23 heures ci gone yii nii, dimbalal waajur yi la, ndaxte buñ leen téye woon kon xëy na liñ bëgg ci ñoom duñ ko ci mën a am. Kon ñooy leen si sant bu baax, di leen si gërëm, di ñaanal sëriñ bi sunu borom gën koo doole tawfeex, gën koo doole kàttan, gën koo doole ak wér ak tal barke Sëriñ Tuubaa. Xam naa dañuy bàyyee kàddu gi Sëriñ Abdou Lahad Fall, bu dikkee dina wax moom ci turu daayiratu Tasawudu Sixaar bi ak mbooleem ku bokk ci daayiratu Tasawudu Sixaar bi, ndaxte moom mooy porte-parole bi. Ñu bàyyi leen ak Sëriñ Abdou Lahad Fall ngeen def ak moom waxtaan bi.
Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziyaare bu baax a baax mboolem koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog ñun, di sant bu baax a baax, di gërëm yéen ñi nga xam ne yéen ay ànd ak ñun li nga xam ne mooy jotaay bi muy Touba lépp loo soxla, yaakaar naa noonu la tudd, ak tamit And TV. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di dikk ci question bi nga wax muy daayira Tasawudu Sixaar fan la jógee. Daayira Tasawudu Sixaar day ay ndaw yoo xam ne lu dul liggéeyal Serigne Touba ñoru leen. Liggéeyal Serigne Touba rek lañu bëgg, ñu booloo di boole seenu ñaq, di boole seenu xalaat, di àndandoo, di yëkkateendoo, di tegandoo. Te tamit liy waral tur bi mooy ànd nañ di dox di liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi, di boole sunu ñaq ngir ànd ak Serigne Amsatou Mbacké li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne mooy ab cëram ci yoonu murid wi, di ab cëram ci Seexul Xaddim. Bi ñu doxee doxee dox ba ci yàgg nag, Yàlla dogal ñu dem ñu ziyaare ji ko, mu tànnal ñu tur wi nga xam ne mooy daayira Tasawudu Sixaar. Noonu la ko tuddee daayira bi. Kuréel gi nga xam ne si ne moom ngeen dégg muy wax sànq ba léegi, ñoo nekk ci li nga xam ne si ne mooy xasida yi. Ñoom it daayira Tasawudu Sixaar la, lépp ci biir li nga xam ne si ne mooy daayira bi la bokk.
Waaw, sëñ Abdou Lahad, kàddu yi rafet na torop, waaye complicité bi sëñ Amsatou am ak ndaw ñi, loolu tey jii boo ñu ko doon leeral ak nan ana nan nga ñu koy leeralee?
Waaw, ak ndaw ñi, sëñ Amsatou Mbacké moom, bu dee ndaw ñi, comme ni nga ko waxee, complicité bi mooy ne day nuru lu diis, waaye lu oyof la ci nga xam bëgg gi. Ndax sëñ Amsatou Mbacké ku ko xam xam ko ci ak sellal, sëñ Amsatou Mbacké ku ko xam xam ko ci ak dal, sëñ Amsatou Mbacké bëggu dara yëngu. Moo tax ñun ñu xam foofee, ñu fas yéene fa teg suñu tànk nag. Ñu ngi jéem suñu kéemtalaay kattan, nga xam ne maanaam suñu mbooloo niñ koy doxalee, bëgguñu ci dara ngistal, bëgguñu ci dara caaxaan. Nga xam ne saa su ne ñoo ngi daje ci barab yi di durus xasida yi, di ko sellal. Lépp loo xam ne si ay caaxaan la nag, ñu fas ko yéene daw. Comme ni nga ko ni question bi nga laaj léegi muy sëñ Amsatou Mbacké ak ndaw ñi, ndax boo xoolee jamono ji ndaw yu baree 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 bari jublu nañ ki nga xam ne mooy sëñ Amsatou Mbacké. Waaye sëñ Amsatou tamit di royukaay, di koo xam ne si ne ab soññeekat la, nga xam ne day soññee ci jaamu Yàlla gi bu baax a baax a baax, di soññee ci jàng alxuraan. Sëñ Amsatou Mbacké, képp ku la wax lu dut fonk alxuraan ak jaamu Yàlla, jiital ko teg ci xasida yi, kooku waxu la lu mu xam ci sëñ bi. Ndax dama koy faral di wax saa su ne, sëñ Amsatou Mbacké boo demee di ko siyaare, lan ngay fekk mu yor ko? Alxuraan ngay fekk mu ubbi ko, bu noppee di ca door a teg ay xasidaam. Te saa su ne tamit bu waxtu julli jotee mooy jukkal boppam, jiituñu waxtu julli bi. Boo fa doon yend ak moom, waxtu julli wu jot mooy jug jiitee ko. Kon kookee mi ngi soññee ci ak jaamu Yàlla. Fi nga xam ne fa la maamam Seexul Xadim nekkoon, foofee la teg tànkam. Fi la fa waajuram ma Sëriñ Souhaïbou Mbacké nekkoon, foofee la teg tànkam. Kon ñun ndaw ñi nañ ne ko dann jàkkaarloo ak moom, fas yéene xool fi mu bëgg ñu tegu fa. Te fi mu bëgg mooy fi nga xam ne fi la Serigne Touba bëgg ay ndawam teg fa ab tànkam.
Waaw, sëñ Abdou Lahad, kàddu yi rafet na, macha Allah. Waaye tey ji ndaw ñi nga xamante ne ñoom pare nañ pour dëgmal yoon bi nga xamante ne mooy daayira Tasawudu Sixaar te ñu nekk fii ci biir dëkk bi, tey ji maanaam daara ji ku ci bëgg a bokk nan ngay def, ak ku ci bëgg a participer nan ngay def?
Macha Allah, jërëjëf ci question bu ñu doon xaar la, muy question bu ñu neex, ndax comme ni ma la ko waxoon ci xasida yi, dañoo ànd di liggéeyal sëriñ bi. Daayira nag képp koo xam ne bëgg nga cee bokk, am na ay sart. Sart yi mooy lan? Boo ci bokkee da nga dagg li nga xam ne mooy carte de membre. Carte de membre boobu, saa boo ko daggee danañ fexe am sa numéro téléphone, saa su ne danañ la nemmiku. Te tamit déguisement bi day li nga xam ne mooy farata ji.
Muy bleu blanc bi nga xam ne moom ngeen gis góor Yàlla yi am ñenn ñu ko ci sol ak soxna yi. Te tamit mbooloo mi dañoo nekk mbooloo moo xam ne dañu fas yéene dëgmal, comme ni ma ko waxoon sama biir kàddu, li nga xam ne mooy liggéeyal sëriñ bi. Nga xam ne daayira bi képp koo xam ne bëgg nga cee bokk, lii mooy doxin wi: sellal ak sol lu yiw. Bëgguñu fi daray caaxaan. Bu dee soxna yi, dañ leen a wax nañu sol lu yiw, muuru muuraay bu yiw. Képp koo xam ne si dikk nga ci jotaay bi, dimanche ba dimanche lañ koy def. Képp koo xam ne dikk nga ci jotaay bi, nga muuru muuru bu rafet, sol yor xasida yi, sellal ko. Te tamit boo xamee si ne mënoo xasida, nga def li nga xam ne mooy salaatu ala nabi, ay istighfar loo ci man. Bu dee ci góor Yàlla yi tamit noonee lañ koy doxalee. Waaye ni ñu ko waxee woon sànq, képp koo xam si ne nag am nga yéene yi bokk ci li nga xam ne mooy liggéey bi, nga xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, ñu ngi tàllal ñëpp loxo, ndax am na ci ñoo xam ne bëgg nañoo liggéeyal Serigne Touba, xemmem nañ ñi suñu am sëti di doxee, waaye xamuñu fu ñuy aw. Waaye ñun nag dañoo fas yéene jug àndandoo mbooleem ku am yéene yi liggéeyal Serigne Touba, fas yéene ànd ak Serigne Amsatou Mbacké ci li nga xam ne mooy xasida yi.
Waaw, léegi Serigne Abdou Lahad, comme mi ngi mel ne tey ji nit koo xamante ne bëgg naa xam lépp daayira bi, ba ma doon laaj ba xam bleu blanc yi, maanaam Serigne bi moo leen ko digal wala bleu blanc yi daa nekk li nga xamante ne mooy seen identification, yéen ñi nga xamante ne dëkkee ci wàllu Touba Madiana. Ma bëggoon a xam ak tamit daara ji ku ci bëggoon, waaye est-ce que am na numéro yoo xamante ne bu ci coordonné dina ci am lu ko leer balaa dugg si daara?
Waaw, jërëjëf. Bleu blanc yi day di mbiru mbooloo, ñu toog ñu xalaat ne lii kat bu ñu defee nii di gis maa yi dana méngoo te tamit dana taaral li nga xam ne mooy mbooloo mi. Waaye comme li nga wax ci numéro téléphone yi, képp koo xam ne si ne bëgg nga li nga xam ne si ne mooy déggante ak ñun ngir bëgg a bokk ci liggéey bi, képp kuy woote ci numéro yi dana ci leeral li nga xam ne si ne mooy lu leer daal, dana la ci jox lu leer. Muy numéro téléphone bi nga xam ne mooy Tigo bi, dañuy def 76 834 26 34. Loolee ndongali Abdou Lahad Fall moom numéro boobee. Bu dee suñu Xaadim ñaan, boo ko woowee ci 77 298 21 21, boo koo ci woo ci ñooñu di nga ci am li nga xam ne si ne mooy lu leer. Waaye nag ñi ngi tàllal loxo mbooleem ndaw loo xam ne bëgg nga liggéeyal sëriñ bi, bëgg nga liggéeyal sëriñ Amsatou Mbacké jaarale ko ci xasida yi, bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba jaarale ko ci sëriñ Amsatou Mbacké.
Waaw koy, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay jaajëfal. Kon mbokk, ñun ñoo ko déggandoo, di soññu tamit ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi fii ci gox bi nga xamante ne mooy Touba Madiyana, bëgg a bokk ci daayira bi ji Tasawudu Sixaar. Bu ngeen wootee si numéro yooyu, incha Allah dinañ leen jox lépp yi nga xamante ne mooy filiation daayira bi. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal.
Comme yéen a tudde seen bopp Touba lépp loo soxla ci aajo yi doomu aadama yi, te loolu lu am solo la. Yonent bi sallam daa wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki leen gën a mën a jariñ. Ci jaamu Yàlla ngeen nekk.
Mais am penc la moo xamante ni dañ fay daje, boo fa daje nag lépp loo soxla. Mais facilitateur la loo xam ne dafay jokkale.
Touba lépp loo soxla, Yàlla dogal na ne daanaka bi ubbee ba léegi maa ngi koy suivre parce que fekk nañ ma xel comme benn mbàcc la fa xewoon, ñu ngi ko ci doon seetaan.
Site bi moom, wax dëgg Yàlla, man maa ngi ci gis sama bopp. Sama gars yi fii ma fi nekkal yu bëri, dama leen di partagé, ñu koy seetaan, di ñu suivre. Wax dëgg Yàlla am na solo.
Touba lépp loo soxla moom mooy site bi nga xam ne murid yëpp dañ ciy gis sa bopp, ndax murid yi bëgguñ ko dul Serigne Touba te doxuñ ci dul Serigne Touba, te sax jamono ak waxtu bu mën a doon rek, lépp loo xam ne soxla nañ ko ci Serigne bi, moo xam lu jëm ci xasaayid yi, moo jëm ci liggéeyu Serigne bi, lu mën a doon fa lañ koy mën a amee.